Jamais plus grand jamais. Bul concentré wu si ñaari affaire en même temps. Soit da ngay jaay jimbo ba mu dox ba nga teg fa ay nit, soog a dem jaay ciment, soit nga dem jaay ciment ba mu dox ba nga teg fa ay nit, soog a dem jaay jimbo. Business ak école, man personnellement je me dis que c'est possible, mais à court terme, et c'est impossible à long terme. Mënul nekk ngay xëy chaque jour di lijjanti sa école ba pare bëgg a xëy chaque jour di lijjanti sa business. Population bi xamuñu lu nekk ci école yi, donc population bi moomuñu école yi, population bi amuñu contrôle ci biir école yi. Xam nañ loolu, mettez bien ça dans votre tête, dugal leen ko ci seen biir bopp yi. Bañ a bàyyi école juste parce que sa papa ak sa yaay nanguwuñ ko, c'est comme bombe nekk seen kër nga koy génne, sa papa ak sa yaay ne la bu ko laal, bàyyi ko foofu. Sa dund sa dund la, contrôler ko sa bopp. Bul bàyyi sa papa di ko contrôler, bul bàyyi sa yaay di ko contrôler. Lu tax? Parce que sa yaay xamul lan moo nekk école, sa papa xamul lan moo fa nekk. Boo xasee ba mën lire, mën bind ak tuuti wax français, génnal école nga dem gérer sa avenir. Lu tax? Parce que mënu laa sauver, sànni kese la la mën a def. Lu tax? Parce que système bi noonu lañ ko programmé: plus ngay gën a jàng, plus ngay gën a pauvre. Et bés boo paree sa jàng, dem si ñoom naan leen pare naa sama jàng te yéen a ma waxoon su ma paree di ngeen ma jël, dañ naan la kan moo la booleeg ñun? Bu fekkee kenn boolewul ak ñoom, 20 ans d'études yi nga def yëpp poubelle la jëm. Jeunes yëpp xam ni école amul njëriñ, jeunes yëpp xam ni école perte de temps la, muy góor di jigéen, mais presque ñoom ñëpp a ñàkk fayda. Toujours da leen bàyyi ci seen xel ni dañ leen a gëmloo ni yéen yéen a moom école yi, or que non. Chaque fois dañ naan population bi ñu moom école yi, te population bi xamuñu sax décision yi ñuy jël sa école yi fan lay jóge. Bu fekkee dañ laa tëj te xamoo ni dañ laa tëj, alors xamal ni dugg nga ci prison boo dul mës a génn. Buñ la takkalee ay chaîne te yëgoon ni takkal nañ la ay chaîne, sache que ba keroog ngay dee, chaîne yi doo ko tekki. Buñ la jëlee tëj la école ba pare def de telle sorte que jamais doo xam ni école lañ la tëj, alors c'est sûr à 100% que jamais doo fa génn. Am naa ñaari nouvelle pour yéen, bu neex ak bu naqari. La mauvaise nouvelle est que ay chaîne lañ la takkal, ñëw sa gémmiñ ba pare tëj la foo xam ni mënoo yuuxu ba kenn dégg la. La bonne nouvelle est que yor nga luy dagg chaîne yooyu, teppi wëñ bi ñaw sa gémmiñ ba pare génne sa bopp complètement prison biñ la tëj. Je t'assure. Vidéo bi defuñu ko pour forcer kenn mu bàyyi école, dañ ko def juste pour ku nekk xam fan ngay teg sa tànk. Bon visionnage. C'est la rentrée des classes, école tijjeeti na pour élèves yi, galère bi commencé ti na, et pour entrepreneurs yi, opportunité yi ñëwati nañ. Bu dee élève nga ba Yàlla def nga dal ci vidéo bi toog di ko seetaan, alors xamal ni am nga chance boo xam ni benn yoon nga koy saisir, changer sa dund ba faaw. Très souvent damay jot ay messages, damay waxtaan ak sama alentour, ay jeunes comme man, et ñoom ñëpp seen problème mooy dañuy bëgg a bàyyi jàng, mais xamuñu nu ñuy def ba bàyyi jàng. Ñii dañuy ragal a bàyyi parce que seen parents yi bëgguñu ko, ñii dañuy ragal a bàyyi parce que bu ñu bàyyee xamuñu lu ñuy def. Récemment, temps yi la rek, yàggul, dafa am kenn ku jigéen mu dugg suñu groupe Telegram bi, vocal ne:
Salut tout le monde, ziar naa leen, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Man de dama amoon benn problème, et problème bi mooy que dama bëgg a bàyyi jàng, mais sama papa ak sama yaay bëgguñu ma bàyyi jàng. Ma doon laaj lan ngeen ma ci conseil.
Am na ay xarit et amoon naa ay xarit yoo xam ni ñoom ñëpp ci seen biir xol bëgguñu jàng, mais ñoom ñëpp ragaloon a bàyyi ndax seeni waajur. Donc waajur yi ñooy problème mu jeunes yi, mais du waajur yi kese. Ci kanam dinañ si yaatal. D'abord, contre ma école, man contre ma système scolaire. Lu tax? Parce que système scolaire dafa am ñu muy jëriñ, am ñu dul jëriñ, même si bu fekkee ñu dul jëriñ moo ëpp ñu muy jëriñ. Bu fekkee médecin nga bëgg a doon, je te conseille nga dem jàngi. Bu fekkee chirurgien nga bëgg a doon, demal école nga jàngi. Bu fekkee avocat nga bëgg a doon wala juge, chaque jour del xëy di dem école. Bu fekkee professeur, enseignant nga bëgg a doon, jëlal sa sac di xëy chaque jour di dem école. Lu tax? Parce que loolu kese moo la mën a def professeur. Bu fekkee da nga bëgg a def lépp loo xam ni dañ lay fay salaire, s'il te plaît, jëlal sa sac ngay xëy chaque jour di dem di jàngi, parce que loolu moo la mën a def loolu nga bëgg a doon. Loolu moo mën a tax ngay fayeeku salaire, et loolu kese moo mën a tax ñu lay forcer di la yeewuloo chaque jour 7 heures du matin. Mais majeur problème bi am si loolu, majeur problème bi nekk si chaque jour jël sa sac di dem di jàngi, mooy que mënoo see xam àdduna, mënoo see nekk millionnaire te mënoo see nekk milliardaire, mënoo see am temps wu yar say doom, nekk ak ñoom, passer du temps avec sa jëkkër wala sa jabar, mënoo see am liberté wu dem fu la neex ci àdduna, à moins que nga nekk entrepreneur wala businessman ci suuf. Sauf que loolu tamit c'est très difficile, day jafe trop, day metti trop ngay xëy chaque jour di dem école ba pare bëgg a xëy chaque jour di lijjanti sa business. Business ak école, Wala sax entreprendre ak école? Man personnellement, je me dis que c'est possible, mais à court terme, et c'est impossible à long terme. Mënoo xëy chaque jour di lijjanti sa business, di lijjanti sa école. Lu tax? Parce que sa temps yëpp da nga koy passé si di jàng sa leçon yi ak xool exercice bi nan laa ko war a mën a defee. Mënul nekk ngay xëy chaque jour di lijjanti sa école ba pare bëgg a xëy chaque jour di lijjanti sa business. Concentrez-vous sur une chose et cette chose vous fera millionnaire ou milliardaire. Créer entreprise buy jaay Jumbo ba entreprise bi taxaw ba dëgër këcc, nga soog a créer entreprise buy jaay ciment. Jamais plus grand jamais. Bul concentré wu si ñaari affaire en même temps. Soit da ngay jaay Jumbo ba mu dox ba nga teg fa ay nit, soog a dem jaay ciment, soit nga dem jaay ciment ba mu dox ba nga teg fa ay nit, soog a dem jaay Jumbo. Jamais et jamais plus grand jamais, bul defandoo ñaari affaire en même temps, parce que y a même une phrase qui dit que se concentrer sur deux choses à la fois, c'est de se concentrer sur rien. Bu fekkee si ñaari mbir nga concentré wu, concentré woo si dara, soit da ngay bàyyi jàng, lijjanti sa dund, teg ay business, génne si sa bopp, soit nga toog école, ñu lay lijjantil sa dund, tegal la ay règles yoo xam ne da nga koy toog ba keroog ngay dee. Pour yéen, est-ce que c'est logique nit jël leen dugal leen ci entreprise am ba pare di leen jàngal nan ngeen di def ba taxawal comme entreprise bi mu taxawal? Est-ce que c'est logique nit jël leen ci entreprise am ba pare di leen jox ay livres yoo xam ne su ngeen ko liiree da ngeen di dem tabax seen entreprise bopp? Est-ce que c'est logique? Réfléchissez-y, xalaat leen ci bu baax a baax. Est-ce que ñi moom école dinañ leen jàngal leneen lu dul seeni avantage? Est-ce que dinañ leen jàngal nan ngeen di def ba ëllëg ngeen demal seen bopp, libre et indépendant? Non, mënul nekk. Mënuñu leen a jàngal loo xamante ni ëllëg du ngeen leen soxlaal dara. Lu tax? Parce que foofu rek lañ mën a jaar pour contrôler leen. Est-ce que xam ngeen ñan ñoo moom école? Bàyyi fay nekk, ñan ñoo ko fay andi? Livre yi fan lay jógee? Prof yi ñan ñoo leen di fay? Machine yi fay nekk, casier yi, ñan ñoo ko fay andi? Bu weer bi deewee, gardien yi si ñan la ñuy dem fayeeku? Eh ba lépp a ngi si loxo gouvernement bi. Gouvernement bi mooy état bi, état bi mooy nguur gi. Kan mooy nguur gi? Am na ñu naan nguur gi mooy ñi nekk ci kaw di diriger dëkk bi. Am na ñu naan nguur gi mooy population bi, ñi dëkk ci dëkk bi. Et définition boobu moo gën a siiw, nguur gi mooy population bi. Léegi nañ jàpp ni nguur gi mooy population bi, maanaam ñi dëkk ci dëkk bi. Maintenant, bu fekkee nguur gi moom moom école yi et que nguur gi mooy population bi, donc population bi ñoo moom école yi, ce qui signifie que population bi ñoo war a décider li ñuy jàngale ci école yi. Lu tax? Parce que population bi ñoo ko moom, ñi dëkk ci dëkk bi ñoo moom école yi. Donc population bi ñoo war a décider règle li ñu fay doxal ak li ñu fay jàngale. Léegi question bi mooy: est-ce que population bi ñooy décider li ñuy jàngale école? Est-ce que waa population bi ñooy booloo toog décider ni lii la ñuy jàngal xale yi? Eh ben non, encore non et toujours non. Population bi xamuñu lu nekk ci école yi, programme yi xamuñu nu muy demee et même livre yi ñu fay joxe xamuñu lu nekk ci biir. Donc population bi moomuñu école yi, population bi amuñu contrôle ci biir école yi. Xam nañ loolu, mettez bien ça dans votre tête, dugal leen ko ci seen biir bopp yi. Bu fekkee bëggoo nekk médecin, bëggoo nekk chirurgien, bu fekkee bëggoo nekk dara loo xam ne da ngay liggéey ñu lay fay salaire, mais lan ngay def école? Lan ngay def école bu fekkee sa entreprise bopp nga bëgg a ubbi? Tëjal livre yi, xottil kay, taalal blouse yi, nga dem lijjanti sa bopp. Adieu, bu la kenn gisati foofu. Demal nekk si li nga bëgg a nekk, concentré wul si fi nga bëgg a dem, génnal ci prison biñ la tëj, daggal seen yi ñu la takkal, teppil wëñ bi ñëw sa gémmiñ, nga taxaw wax li nga bëgg a wax, defal li nga bëgg a def ci sa àdduna. Mécanicien millionnaire mën nga ko doon sans nga dem école. Menuisier millionnaire mën nga ko doon sans nga dem école. Maçon millionnaire mën nga ko doon sans sax nga jaar école. Mën nga tabax ay kër te doo jaar école. Mën nga defar ay oto, jaay ay oto te doo jaar école. Pareillement que mën nga teg ay ngandi entreprise te sa tànk sax doo ko teg école. Du benn yoon, du ñaari yoon laa jot message ak appel ay jeunes comme man, ñu naan: man élève la, collège laa jàngee, sama papa gaañu na, sama yaay laa nekkal ak samay rak. Mère bi moo ñu jox lekk, moo ñu jox naan, moo géré fourniture yi ak paiement yi. Man may taaw et 10 ans ngi nii may jàng. Mère bi nee na ma andil ko bac ba pare soo ko bàyyi jàng, te man dama bëgg a bàyyi jàng léegi léegi. Ma doon laaj lan nga ma siy conseillé. Pour yéen ñi nga xam ni yéenay taaw te seen papa wala seen yaay génn àdduna, lan ngeen di def école? Normalement waroo leen woon xaar kenn di leen conseiller, parce que yéen ci seen jëm bopp waroon ngeen am capacité wu xam ni yéen yéen a war a jël relève bi, yéen yéen a war a remplacer pa bi ak mère bi, te yéen yéen a war a toppatoo xale yi, génne leen ñoom ñëpp ci galère bi ñu nekk. Bu dee yaay taaw te sax sa papa ak sa yaay di dund, en plus nga am ay rak, école bu tijjee bul jàngi, bu école tëjee bul ko yëg. Te bu fekkee nii nii yaa ngi jàng, daggal jàng bi si digg bi. Lu tax? Parce que suba paa bi mun na daanu feebar, 6 millions war koo faj te doo xam foo koy jëlee. Adduna dafa am ay mbir yoo xam ne ñooy priorité. Sëgal si priorité yi, soo paree nga dem si yu ñàkk fayda yi. Waaye man bëgg naa bàyyi jàng, mais sama papa ak sama yaay duñ ma seetaan may bàyyi jàng, te au fond de moi wallahi bëgg naa bàyyi.
Sa papa sa papa la, sa yaay sa yaay la, ok, respecté leen, jox leen cër bi ñu lool, defal lépp li war ci respect ci sa digganteeg ñoom. Mais toog di seetaan sa yaay di la xañ sa avenir juste parce que da nga ko respecté, du respect, ñàkk fayda la. Toog di ragal a dem wax ak sa yaay mu jànne la, toog di ragal a dem wax ak sa papa mu jànne la, loolu du respect, ñàkk fayda la. Est-ce que tey jii nii bu la sa papa wala sa yaay jëloon bëgg la dugal foo xam ni leer na la ni yow baaxul si yow, baaxul si ñoom te baaxul ci say rak, est-ce que di nga fa dugg? Non, doo fa dugg, parce que c'est logique, mënoo faa dugg ba pare di yàq sa avenir u rakk ak sa avenir u famille. Bañ a bàyyi école juste parce que sa papa ak sa yaay nanguwuñ ko, c'est comme bombe bu nekk seen kër nga koy génne, sa papa ak sa yaay ne la bu ko laal, bàyyi ko foofu. Et boobaa ñaari mbir kese nga mën a def: da nga leen di déggal, toog bombe bi explosé seen kaw, yéen ñëpp ngeen dee, wala nga xam ni ñoom xamuñu ni lii bombe la, nga jóg génne ko kër gi, sauver leen ñoom ñëpp. Il faut que nga sauver leen ba pare ñu soog a xam ni yaa nekkoon ci dëgg. Il faut que nga génne bombe bi kër gi ba mu exploser feneen ba ñu yëg ko, ñu soog a xam ni seen jàmm yaram kese nga bëggoon. Sa dund sa dund la, contrôler ko sa bopp. Bul bàyyi sa papa di ko contrôler, bul bàyyi sa yaay di ko contrôler. Lu tax? Parce que sa yaay xamul lan moo nekk école, sa papa xamul lan moo fa nekk, ñun ñaar ñëpp xamuñu lan moo fa nekk. Dañuy wax rek juste parce que dégg nañ nit ñi di wax. Et dañ laa bëgg, sa papa da laa bëgg, sa yaay da laa bëgg, moo tax ñu lay wax demal jàngi. Bëgg nga teral sa bopp ëllëg moo tax ñu lay wax demal jàngi école. Mais xamuñu ne école mënu laa teral, c'est ça le problème. Bàyyil jàng même bu fekkee sa papa àndu si, bàyyil jàng même bu fekkee sa yaay àndu si, garaawul, amul problème. Mënuñoo comprendre léegi léegi, sa papa mënul comprendre, sa yaay mënul comprendre, et c'est normal. Ñoom buñ juddoo ba léegi loolu kese la ñuy dugal ci seen bopp yi. Ay gëm-gëm la yoo xam ni mën nga koo dindi, mais ay ati at la lay coûter pour nga dindi ko. Peut-être sax jour bi muy deñ day fekk nga màgget, te mënoo xaar ba màgget di soog a bàyyi jàng. Donc demal nga wax ak sa papa ak sa yaay si yar ak teggin, expliquer leen li nga bëgg a def, expliquer leen fi nga bëgg a dem, wax leen carrément fan nga bëgg a jaar, détail par détail. Xamal leen du jàng nga bëgg a def, te li nga bëgg a def jàng mënu la koo may. Expliquer leen ba expliquer leen lan ngay def soo bàyyee jàng. Bu fekkee xamagoo loo bëgg a def, wax leen leneen lu dal seen xel, soo paree nga dem bëri ko. Boo expliquer expliquer waat te dégguñu la, bàyyi jàng te buñ ko yëg. Lu tax? Parce que il faut nga wan leen résultat ba pare ñu soog a xam ni yaa nekk si dëgg. Il faut nga génne bombe bi seen kër ba mu exploser feneen ba ñu yëg ko, ñu soog a xam ni seen jàmm yaram kese nga bëggoon. Du question de respect wala ñàkk respect, question de xam li nga bëgg la, xam fi nga bëgg a dem, et aussi xam que ni ëllëg yow war nga taxawee position bi sa papa taxawee wala position bi sa yaay taxawee. Ëllëg da ngay am doom, am jabar wala jëkkër, fondé famille, te ñooñu yaa leen war a dundal. De ce fait, boo liggéeyul nii nii, ëllëg doo leen dundal. Donc ñooñu ñoo war a tax ngay xeex pour le moment, ñooñu ñoo war a tax ngay rente pour le moment. Nii nii dindil excuse yi nga tegal sa bopp, dindi ko, parce que sa papa xamul lu xew, sa yaay xamul lu xew. Peut-être jàng nañ, peut-être jànguñu, mais bu fekkoon jàng nañ ba pare nekk si millionnaire, wallahi mën la demal jàngi. Peut-être sax ki ëpp xaalis si àdduna bi du bàyyi jàng. Peut-être sax boobaa ki ëpp xaalis si àdduna bi nit ku jàng lay doon. Boo xasee ba mën lire, mën bind ak tuuti wax français, génnal école nga dem gérer sa avenir. Lu tax? Parce que mënu laa sauver, mënu la génne si galère bi nga nekk, sànni kese la la mën a def. Lu tax? Parce que système bi noonu lañ ko programmé: plus ngay gën a jàng, plus ngay gën a pauvre, parce que looy gën di jàng, li ngay fay di gën a cher. Et bés boo paree sa jàng, dem si ñoom naan leen pare naa sama jàng te yéen a ma waxoon su ma paree di ngeen ma jël, dañ naan la kan moo la booleeg ñun? Bu fekkee kenn boolewul ak ñoom, 20 ans d'études yi nga def yëpp poubelle la jëm. Loolu la biril naan fii duñu xool lan nga xam wala loo mën, dañuy laaj kan moo la yebal si ñoom. Loxo bu gudd faaw nga am ko soog a dem, bu ci kenn jàppul di nga yàgg ci sa yoon.
Fii duñu xool lan nga xam wala loo mën, dañuy laaj kan moo la yabal ci ñoom. Loxo bu gudd fo nga am ko soog a dem, bu ci kenn jàppul di nga yàgg ci say yoon. Est-ce que am nga bras long?
Ma waxaat ko, il faut que ngeen xam ni c'est pas logique nit dugal leen ci entreprise am ba pare di la wax nan ngay def ba taxawal entreprise bu mel ni bosam. C'est pas logique nit andi la ci biir entreprise am ba pare di la jàngal nan ngay def ba taxawal entreprise bu gën a mag bosam. Impossible, mënul nekk. Leer na leen ñu leen di jàngal école du def dara lu yàq leen wala gën leen a def ay pauvre. Pour chaque jour ngeen leen di gën a rendre seen ay service, mais chaque jour da ngeen di xëy di jàngi. Jeunes yëpp xam ni école amul njëriñ, jeunes yëpp xam ni école perte de temps la, muy góor di jigéen, mais presque ñoom ñëpp a ñàkk fayda. Jeunes yëpp a ragal et jeunes yëpp ay jël seen papa ak seen yaay comme excuse te ko seen kanam te naan mënuma si dara. Waaye man jigéen laa, awma liberté bi góor ñi am. Bu fekkoon góor laa sax mooy gën a tane. Que ça soit ngay góor wala jigéen, say doom yaa leen war a yor, sa avenir yaa ko war a yor, sa dund yaa ko war a yor. Sa papa du ko yor, sa yaay du ko yor. Peut-être màgget nañ, peut-être sax màggetaguñu, mais quelle que soit la situation, relève bi yaa ko war a jël te jàng du la ko may. Il faut ngeen xam ni seen parents yi xamuñu lan moo xew nii nii, mënuñu ko xam parce que yëguñu ko, demuñu fi nga dem, fi ñu la yóbbu sax xamuñu lan nga fay jàng. Donc il faut ngeen def li gën si ñoom te gën si yow pour ëllëg ñu mën laa sant gërëm la. Fi may tëjee mooy Laajal sa bopp question yi et boo tontoo question yi comme ni nga ko war a tontoo tey, di nga xam est-ce que suba da nga war a dellu école wala da nga war a dem xooli leneen. Question yi nag di ngeen jàpp ni c'est simple, mais creuser leen au fond, xool leen si biir a biir exactement réponse yi. Benn, lan moo tax ngay jàng? Question bu simple mais difficile à répondre. Lan moo tax ngay jàng dëgg-dëgg? Creuser leen au fond, xool leen ba si biir a biir, à la base, lan moo tax ngeen di jàng dëgg-dëgg? Ñaar, kan moo tax ngay jàng? Est-ce que sa bopp moo tax ngay jàng wala sa papa ak sa yaay ñoo tax ngay jàng? Xool leen ba si biir a biir, j'ai dit creuser leen au fond, xool leen ba si biir a biir, kan moo tax ngeen di jàng? Ñett, soo xëyoon tey sa papa ak sa yaay bàyyi la pour nga jël décision bu la neex ci sa vie, est-ce que suba di nga dellu école? Bu fekkee waaw, lu tax? Bu fekkee déet, lu tax? Soyez sincère avec vous-même, tontu leen question yi correctement. Tontu leen ñetti question yooyu, peut-être mën na leen aider ngeen xam fan ngeen di teg seen tànk. Toujours de leen bàyyi ci seen xel ni dañ leen a gëmloo ni yéen yéen a moom école yi, or que non. Chaque fois dañ naan population bi ñu moom école yi, te population bi xamuñu sax décision yi ñuy jël ci école yi fan lay jóge. Vidéo bi defuñu ko pour forcer kenn mu bàyyi jàng, mais dañ ko def juste pour ngeen toog xalaataat ci li ëpp solo ci seen dund dëgg-dëgg. Objectif bi mooy bu vidéo bi jeexee, kenn ku nekk ci yéen xam est-ce que jar na muy jàng jàng bu yàgg ci dundam wala jaru ko, et surtout xam ban yoon la war a jaar pour réaliser ay rêvam. Avec école bi waaj a tijji, lu am solo la ci ñun ñu waxtaan seeg yéen. Donc jël leen information yi ñu fiy joxe selon seen situation àdduna fi mu toll, parce que après tout décision bi seen décision la.